Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel. Bu ngeen gisee jotaay bi rek, xam ni jotaay bu rafet la, waaye jotaayu social la, jëmale ko ci xale bu baax boo xam ne dama wax ni monde làmb dañ ko amel njukkal, di suñu rakk ju baax ju Djiby Ama, di ñaan Yàlla fëgg boppam te yëkkati ko bi barkat Cheikhul Khadim. Tey nag wëla réem mbokkam, xaritam Idrissa Ndiaye, sëtul ak daawur bi man ma tuddee woon ko le mara du peuple, ne ma buur tey lépp lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, ñëw seet sama rakk ji, ndax sama diggante ak moom du tey, démb la. Muy benn démarche participative boo xam ne tey war na Sénégalais bu ne. Tey bu ko neexoon toog fa muy toog di jëf la muy jëf, di am la muy am, di ko yemale ci boppam. Waaye nii mu ko jëfee fii tey, noonu la ko daan jëfee ñaari tali, di ko jëfee Thiès gee nga xamante ne que tey fa la Yàlla def moom fa kër. Bàyyiwul kenn, loxo ma ngi dem ci jàkka yi, di dem ci néegu Yàlla yi, di dem sax ba ci église yi, di dem ci borom soxla yi, ndax jafewul, nëbbuwul, tëjuwul, yemul ci boppam. Kon tey bu bàyyee lépp lu mu jàppoon ne ma buur kat dama bëggoon nga gunge ma ñu dem seeti Djiby Ama, ma feddali sama kóllëre man ak moom, ndax ñëw gi ma fii ñëw du ñëw ngis sël de, déedéet, waaye dafa fekk ni que rek Djiby Ama rakk la ci man, suma nit la, suma lépp la, ndax ànd nañu ay guddi yoo xamante ne que moom xam na, man xam na, Yàlla xam na. Te Djiby it di ko jar a jàppale. Waaye mënuloo gërëm Idriss Ndiaye te doo gërëm ñi fi jot jaar ñëpp dugal ci seen loxo. Amul góor, amul jigéen, sénégalais, gambien, mauritanien, surtout les sénégalais de la diaspora, fu ay nekk rek jël nga sa tur def ci. Noonu ko ay moromam defee nag, nooloo tax mu bàyyee ko Thiès ñëw fii tey ci famille bi, seet si Djiby, feddali kóllëre, waaye ba noppi jëf ci te Yàlla rek tax. Kon Idi, ñoo ngi lay nuyu, tey nga seet sa soppe.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu samay kilifa, di nuyu fukki penc ak ñaar, di nuyu le grand jaraaf di Cap Vert, jaraaf Youssou Ndoye, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Axlaa, di leen wax ni bisimilah, ñu ngi ñëw seet si, ñu ngi ñëw tey seet si suñu xarit, suñu doomu ndey, xam ne Yàlla def na xamante woon nañ bu yàgg. Te xamante bi Yàlla jaarale ko biir Pikine, Yàlla jaarale ko tamit si Papi Ndaw ak Jiili. Tey su ko lii dalee tamit mun na maa dal, mun na dal keneen. Munuñu lulut ñëw dox ci, ñëwuñu pour faj nag, mais dañoo ñëw pour jàpp si li nga xam ne Yàlla wërsëgalee nañu tuuti, ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom.
Ñoo ngi ginnaaw kaddu yooyu Idi sànni ko, di ay kaddu yu rafet, waaye di kaddu yu jullit. Ñoo ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Liilu, di màgg Djiby Ama, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Moom it mu di ko taxawu depuis boobu ci lu nëbbu ak lu feeñ. Idrissa Ndiaye soppe bi, Idrissa Ndiaye kóllëre bi, Idrissa Ndiaye l'homme social, ñëw tey seet si kóllëreem, seet si xaritam, seet si soppeem di Djiby Ama.
Waaw buur, dañuy sant Yàlla, di nuyu ñëpp, di nuyu monde entier, di leen masaw yéen tamit ci déplacement bi ngeen def. C'est pas la première fois yow nga ñëw fii. Waaw, di sant sama yaay, di ko masaw coono, di ko masaw coono, di ko masaw coono bu baax, di wax ni Djiby lu gënoon metti jàll na. Saa ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla dimbali nañu. Ginnaaw Yàlla tamit sénégalais yi, monde entier seetaan nañ ñu ak suñu ñaanu waajur yegg si na. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di dellu di waxaat sama capitaine Cheikh Kouyaté, di ko nuyuwaat naan ko waaw, moom yalmin la at gaa yu si jàpp yëpp tamit. Waaw, gaa yu si jàpp yëpp, après dinaa leen limal. Idi moom su fi ñëwee daf fi war a ñëw, bu fi ñëwul daf fi war a ñëw, ndax ñun ak moom 2012 la woon ba léegi. Waaw, ñoo foondoo fii, moom fii la dëkkoon ci kaw teg ki ridis bi ci kaw. Moo Djiby dama leen yàgg gis ñu yaan ci combat ama yi, ñoom ñaar ñuy dem ak ñëw rek, di dem ak ñëw. Moo tax tey bu fi ñëwee fii, c'est pas la première fois, waaw.
Mu ngi noonu, c'est pas la première fois. Bu ñu gisee rek yu mel nii, tout souvent ñu di ko wane, ndax am na ñu ko man te jéemuñu ko wala defuñu ko. Lu baax des koy wane, lu baax des koy fësal ngir ñu ko man te duñu ko def. Damay faral di wax ni réew mi nañuy gestuwante, nañuy dimbalante bismillaahi. Ñi am problème yu mel ni bari na.
Waaye souvent ndimbali dafay xaw a des, te ku ci nekk rek boo sañoon bu dara yegsee sa kaw nga jëfal ko sa bopp, kenn du la xamal. Waaye nii tey ñu ànd ak moom mii tey ñëw fii ci bi ama, noonu la ñu ànd ak moom dem ci ki nga xam ne moom mooy général bu Malika, moom it Boy Malika, moom mi nga xam ne Yàlla dafa def ñu dooroon ko benn balu fital ay agresseur ba bal bi des ci biir faar bi. Boobu ba tey moom it li Yàlla xam doy na. Kon Idrissa, jërëjëf rek la ñu lay wax. Tànk yi nga dox si ba yegg si fii, Yàlla mi am pay moom rek moo mën a fay. Yàlla na la Yàlla fayal boppam. Sunu rakk ji it, Yàlla mi am wér te mën koo roof jaam bi, Yàlla na ko Yàlla roof wér. Xale bu baax la, bu laabir la. Man saa ma gisee ay bëñam rek laay njëkk gis. Donc wane ni que xëy na li ko yàq rek mooy xaritu liiru jaan la, ndax yëg dégg naa ni moo yëg naa ni moo koy manager. Waaye loolu lépp amul solo, dinañ ko régler après. Waaye Idriss Ndiaye daal, ni nga def ni la asgor di def, ni nga def lii la nit ku baax ki def. Nit ñi boo jëlee ci ñoom del delloo ci ñoom. Dama wax saa su ne ne la nit ñi njabootug Yàlla lañu. Ku leen uutu ci Yàlla, Yàlla uutu la ci sa bopp. Dégg nga wax jii di, ndax Yàlla wàccul jëfal doomu aadama yi, Yàlla day jox doomu aadama yi ngir ñu koy jëfal ci doomu aadama yi. Kon tànk yi nga seqi bàyyi ko Cees ba fii, tànki kóllëre la, ndax li nga def nii amaana ji bi xamoon na ñeneen ñu dul yow, te lii nga def tey defuñu ko. Kon boo déplacé woon ñëw rek doy na, waaye boo ñëwee it boole ceeg sa wërsëg. Kon lii la Yàlla defal xam nga ko. Wane nga ni que na nga daan jëf di jël sa alal di ndëppal réew mi, di rey lu mat lu toll ci 30 nag, ay 40 nag, di ko tuural réew mi ngir réew mi am jàmm. Boo nee tu es un citoyen modèle, réew mi war nañ ko gëm. Boo nee tu es un vrai citoyen boo xamante ne que jàmm ak stabilité réew mi rek moom nga gëm, kon Sénégal yi war nañ ko gëm. Dañu lay ñaanal Yàlla na sa jàmm yàgg, di ñaanal it yaay ji bi ama, ndax lépp moom la. Bu neexee moom la, bu naqaree moom la, ndax moom rek moo fi newoon di jug ak daanu ak doomam. Waaye tey ngërëmul waajur tey topp na ko, macha Allah, ñu ñaan Yàlla na sax. Ngërëmul borom këram tey topp na ko, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na sax. Jibi dund wér dem ñëwaat nag, ñu teeru nag meer bi yoonu màkk nag. Yàlla am na ko te Yàlla dara newul ci moom. Yàlla ku tuuti xol du ko ñaan, ndax koo xam ne li nga koy ñaan am na lépp. Kooku boo koy ñaan, bu ko ñaan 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 gu ndaw, da nga koy ñaan ñaan gu rëy rëy rëy. Lii tamit Yàlla na sa jàmm yàgg. Taxawaay bi rafet na. Li mooy ak bokk, ak bokk taxawu. Tey inspiré nga ñi nga xamante ne que tey sàggane woon nañu seen i mbokk, wala tey inspiré nga ñi nga xamante ne que tey amoon nañu ak bokk dem ba mu yàgg feebar tax ñu dagg ko, wala kaso tax ñu dagg ko, wala am-am tax ñu dagg ko. Idrissa moo def lii ci feebaru Jibi bi di rakkam di soppeem. Mu ngi noonu.
Waaw Idi, dañ koy delluwaat di ko masaw coono, di ko sant, di ko gërëm. Waruñu ko woon sax wax merci, ndax lu mu war a def la, ndax mook Jibi du tey. Merci baat bu gàtt la, mais koo ko defalul du ko wax. May delluwaat di santaat Cheikh Kouyaté, ndax moom du ma taay di ko wax. Barki Serigne Sall.
Grand Yoff fekk xar Yàlla.
Billaay wallaay, du ma taay di ko wax. Billaay wallaay wa taalaay, mooy sama capitaine tey, di sama capitaine suba, di sama capitaine à vie. Moom Yàlla na jàmmam yàgg. Moom Yàlla na jàmmam yàgg. Sama yaay ñaanal na ko, àdduna monde entier ñëpp ñaanal nañ ko. Di delluwaat di gërëmaat El Hadj Demba Ka borom EDK, di gërëmaat El Hadj Demba Ka borom EDK, Wally Seck, Njago Euro, waa Euro bi yëpp xam nga. Di gërëm Xaadim Diagne, Xaadim Diagne gis nañ ñu taxawoo affaire yi. Di gërëm Aziz Ndiaye.
Aziz Ala Ndiaye.
Waaw, Aziz Ala Ndiaye ñoo ngi koy gërëm waa, di gërëm waa diaspora ba, waa diaspora bi yëpp, ay Libaas Lo, ay Toldo, monde entier, ba waa Sydney, Australie, ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. May gërëm waa Touba, ñaan yaa ngi yegg si. Di gërëm Sénégalais yëpp, gis naa Orange Money, Wave, lépp. Wallaahi instant ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi daal dem rek moo ci des, incha Allah.
Dem rek a si des ci kàttanu Yàlla. Dem rek, papier yi kii yëpp dañ ko war a remplir, formulaire yi, mu ñëw fii ambassade. Xam naa ne moom ci janvier bi, ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla di def jàmm rek, Jibi incha Allah dina jóg dem ci kàttanu
Bi jàpp ngeen ni que ñooñu, maanaam li ngeen seq ñoom ci wàllu bilan.
Luñ sekk ak ñoom, luñ ñu laaj jox nañ leen ko.
Lu ñu laaj ñoom rajo, lépp lépp, parce que ñun ñoom buñ ko mënul woon faj, duñ nangoo jël dossier yi. Mais bañ ko jëlee ba saytu ko, ñu def analyse, bilan, lépp, yónnee leen rajo yaak lépp. Médecin bu ko doon traité fii clinique Rahma def bi def résumé médical bi yëpp, ñu yónnee leen ko. Mais gars yi, tubaab bi ne waa ok, amul problème, saytu affaire yi ne dina ñëw, dinañ ko opérer, mais balaa ñu koy opérer dañ koy def rééducation, massage ba nee, parce que neer yi nii dafa dee. Ba neer yi dundaat, bu neer yi dundaatee ñu soog koy opérer, dugal ko bloc.
Kon moom problème yi mu am, problème mu nerf la.
Waa nerf yi instant nii ñoo bàyyi, ndax lu mu tëdd 5 ans, 2016 léegi. Moo tax piqûre bu Lovenox 04, piqûre bi bu ñuy piqûre biir bi pour deret bi circuler. Looloo ñu gënoon sonal, piqûre boobu noonu. Looloo ñu gënoon sonal. Sama yaay bu tëddoon sax du nelaw, ndax sama mag bu nekk Paris moo doon jàpp suba ngoon, guddeeg bëccëg, muy Bakary. Après ci la Cheikh Kouyaté ñëwee. Cheikh Kouyaté, capitaine équipe nationale, ci la ñëwee. Premier jour ba ma woowee, ba ma yegsee fii, paas ko sama yaay, paas ko jibi. Fekk le lendemain moo waroon dem jënd piqûre, 800 000 la ma yónnee. Boobu ba léegi arrêté wul.
Feebar bi, début bi lan la woon?
Dafa defoon choc. Dafa defoon choc fii Sindia, oto baa def tonneau 4x4 bi. Après ci lañ ko yóbbee Dantec, mu def fa 19 jours. Ci 19 jours yooyu waroon nañ ko defal nañ ay chaque jour presque ñu andi sama yaay kayit, facture rajo 7000. Chaque jour mu yóbbu rajo, andiwaat. Saa ñu ko waree dugal bloc, médecin bu ko doon suivre, Charles Kabore, moo ne saa ñu ko dugalee bloc rek dañ koy génnee, ne dafa réagir, duñ ko opérer. Ñu defal ko tabax silettement, tabax bu metti sax, genre silettement la, mu ñëw ba nii tee nii bopp bi. Presque tabax bi def na 2 mois et quelque, ñu dindi ko. Jour bañ demee dindi ko, ambulance bu ko andi sax fii, ndax kii ma nu ñu waa Dantec seetaanee, ambulance bu ko andi sax, sama yaay jox borom ambulance bi 10 000 pour mu mun ko andi fii. Sama mag bi Bakary jënd lal bi, lal orthopédie, moom la ñuy def ndox pour yaram bi bañ a def ay góom ak affaire yooyu. Ci lay tëdd. Piqûre yi chaque jour ñu ko doon jënd chaque jour, loolu ñu gënoon sonal. Ci 2019 bi ba Covid bi gi ñëwee, feebar bi, ci lañ ko médiatiser. Mais kenn dégguñu woon.
Non, muñ ngeen ba sonn, 5 ans dafa yàgg, dafa yàgg.
Barke Serigne Saliou. Mais nag bañ ko médiatiser ba léegi, sant Yàlla, ndax gars yi seetaanuñu. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi ciy jàpp. Man sama numéro fu nekk, sama gars yi tamit, Pape Sarr, Mortala, Bayla, Demba Jama, Pape Diagne, seetaanuñu boobu ba léegi, ñoo ngi ciy jàpp di ci dox ba nii Yàlla def na ci jàmm. Ginnaaw Yàlla tamit ñuy sant tamit Lamine Lutte TV. Lamine na ko njëkk médiatiser. Wax dëgg Yàlla, coolu coolu moom la. Lamine ku ñàkk kiñaan.
Lamine Seck.
Billaay wallaay wa taalaay, ku ñàkk kiñaan. Ñëw jàpp si. Billaay di day dagg ay yitteem yëpp. Mooy loolu, yéen tamit ñu leen di gërëm. Ndax yéen chaque instant di ngeen ñëw yombalal ñu ko, yaatal ko. Bët sénégalais yi di ko gis, borom xolu jamaa yi di si def seen alal. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Àdduna, monde entier, ñëpp laay sant gërëm, ndax ñaani yegsi na, alal bi ñëw na, ñoo ngi ñuy yónnee xaalis fu nekk. Barki Serigne Saliou, lépp gis nañ ko. Billaay wallaay wa taalaay. Di gërëm tamit mbër yi. Mbër yi muy Ama, Boy Niang, Siteu, Yékini Junior, Baye Pël, waa jàmm gën ñoom 6000 gars yëpp, Eumeu Sène, Boy Niang, ñëpp ñëpp gis nañ ñaan yi, gis nañ seen doole yegsi na lépp. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. May gërëm waa koñ bi tamit, cité police, suñ dëkkandoo yi, seetaanuñ ñu benn yoon. May wax sama yaay masa coono, léegi lépp jeex na. Moo jibi mu ngi nii léegi, lépp lu la metti woon Yàlla def na ci ndox bu sedd. Waaw, dollil ñaan yi tamit, jibi jóg ak jàmm. Moom sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Man bu ma ko seetaanee, seetaan naa sama bopp. Ay tofoo lañ moo topp ci man. Ma ko naan léegi lépp jeex na. Dañ doon toog guddi yoo xam ni suñu mag rek la ñuy gis, muy Bakary ba moo nekk Paris. Moom rek Yàlla bu defoon Bakary toog fii heure bi, fan lañ jëm? Ba muy soog a def choc, moom rek a si doon jàpp. Billaay wallaay wa taalaay. Di sant Yàlla, di leen gërëm tamit, di gërëm monde entier.
Kontaan naa, barki Serigne Saliou.
Jaajëf.
Bilaay.
Sa doom di wóllëre Jibi, ñoom ñaar daan ànd fii ci koñ bi.
Dëgg la.
Tey bàyyee ko Thiès, ñëw seet si Jibi, wóllëreem ba noppi yëkkati wërsëgam def ci ni Jibi suma rakk la, ndax maa ngi moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ah, Idrissa de, duma def lu dul di ko ñaanal Yàlla. Yàlla mi mun fay, Yàlla rek ay fay. Thiès Dakar sore na, sorewul. Bu dul woon yitte bu mu am ci Jibe kóllëre, du ko teral jóg, surtout ku tawat mu jóg. Damay ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, waa àddina yëpp dégg ko fu sore sut njortam. Yàlla may ko mujj bu rafet ak wér, musal ko ci ndog ak ngàllankoor, musal ko mboolem jullit. Waaw, kontaan naa ndax li ma leen fi fekk yéen nii tamit ñëw. Képp ku ci indi lu lay metti wala dara, yal na ko suñu borom faxas, saafara ko, dafal leen ci ndog ak cat, musal leen ci musiba ak balaa. Kontaan naa, di gërëm nag, dellu gërëm Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur. Maa ngi koy gërëm, di gërëm ay mbokkam yépp, waa Linguère, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm ministre Matar Ba. Kooku sama càmmiñ la, sama lépp la, ndax ñoo bokk baa bi. Moom it yal na ko Yàlla yokk, defal ko sutura àddina ak àllaaxira, ak Pape Góor gi Ndaw, maire Pikine Ouest. Moom itam maa ngi koy sant, di ko gërëm, fàttewuma ko benn yoon. Ak ñeneen ñi ñëw ak ñi ñëwagul ñëpp, maa ngi leen di ñaanal. Képp ku ci def sa dërëm ak ku ci def sa ñaan ak ku ci am yéene yépp, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla fay borom ngeen ngi fay, ndax Yàlla nee na boo defee benn ma def fukk. Yàlla ci xol yi la toog, moom mi gis yépp. Yal na leen Yàlla fay yéen tamit, wéral cër yi, may leen mujj bu rafet.
Mbokk yi, comme ni ñu ko leen ko waxee woon rek sànq bi ñu jógee kër ku baax ku Jibi Ama, ne woon nañ leen ñu ngi ànd ak Serigne Idrissa Ndiaye, surtout Lëg Daawur, le mara du peuple, l'homme social. Àndaat ak moom ñëw seet si nga xamante ne que moom mooy Boy Malika, moom itamit di un très grand champion. Yàlla def moom it mu amoon ndok-ndok boobu ba tey di woote ngir ñu jàppale ko. Idi nag, wax dëgg Yàlla, bi woote bi duggee ci noppam, duggul ci li tubaab di tuddee dans l'oreille d'un sourd. Bi mu ko yëgee ci saasi rek, dafa ni mu buur bàyyil ma jóg ñu ànd. Bu ma jógee ci Jibi Ama, ñu ànd ci ki nga xamante ne que moom mooy Boy Malika, ndax it xale la, jeune la bu am ay ambition ci làmb, te it dese lu bari ci làmb, te it war a mën a wane boppam ci làmb. Ndax Idrissa, li may wax rek, day jëlee ci nit ñi waaye di dellu ci nit ñi, mooy taxawaayu d'un citoyen honnête et engagé. Fu mu toll, loolu rek lay wane ci réew mi. Ni mu koy jëfee nag ci xale yi, noonu la koy jëf yàgg jëfee ci réew mi. Ndax dama wax sànq ni leen mu ngi jëfal réew mi ci lu loxol kenn demul, te loolu aussi lu jar a bàyyi xel, di ñaanal réew mi, di saraxal réew mi, di ndëppal réew mi, ngir réew mi am jàmm, ngir réew mi mën am stabilité sociale. Kon waaw, walaay ndeysaan, c'est le marabout du peuple. Lii mu loolu ñu ko tuddee noonu, saa buy dox lu ne ak di ko def, daf koy confirmer. Sëñ Idrissa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Tey nga seet si sa mbokk, sa xarit Boy Malika.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaa, di santaat tamit sëriñ Fallou Mbacke, di nuyu ñëpp, di nuyu Boy Malika mi nga xam ni moom lañ fekk këram seet si ko, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp daal. Képp koo xam ne yaa ngi si citoyen nga nekk si àdduna, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di leen wax ni nag ñu du jotaay faj, mais jotaayu jàppale doomu aadama Njaay en tant que africain, waaw, en tant que tamit doomu Sénégal, en tant que nit ki nga xam ni juddoo si réew mi, màggee si réew mi. Looloo tax ñu siy dox suñu jéego.
Waaye Idrissa ba tey di continuer yoonam ci social.
Waaw, suñ ko defee tamit dañ ko war a def, parce que buur dinaa la xamal ñaar nga koy dégg. Ñun bi ñuy doon xale lañ ñu jël yóbbu ñu daara Cheikh Wade, ñu nekkoon si daara yi Cheikh Wade warang. Boobu dañuy am ay yaayu daara, am ay baayu daara. Tey soo demee ba Yàlla def ab xam-xam si yow, soo si amee as tuuti, war nga see mën a dimbali jaamu Yàlla bi nga xam ne tey jii am na lu ko sonal. Te dañoo jàpp ni tamit ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xëy na moom mi toog xamuma, xëy na à travers par la télé yi la may xam, mais bi nga ma waxee, wax ma ci ay kilifa tamit wax ceeg man, ma ne mënuma lu dox ci tamit. Tamit damay lancer benn appel boo xam ni damay jeunesse su Sénégal bi nga xam ne Yàlla mu ngi leen di suturaal, ñu am as tuuti. Tey lii ku mu nekk munoon na dal sa mbokk, waaye Tey moom la ko Yàlla teg, ñun ñu war ko ko nangul. Ñun tamit Yàlla teg ñu si beneen faar na, kon war nañoo mën a ñëw suñu ñaq as tuut sax, su dee as tuut la ñu def ko. Wax ak jamono ji fi mu toll tamit, joxe daal si xol la. Ah, joxe si xol la. Nit di nga yor lu nekk gàññi te doo mën a joxe. Kon nag tey suñ defee lii rek, dañ koy wan ni ñun ay frère lañ, ay mbokk lañ, ay doomu ndey lañ. Loolu rek kese, loolu kese tax ñu def ko.
Loolu kese moo tax ñu def ko. Fii laa toogoon semaine passée, woote ne nañu ko dimbali, nañu ko taxaw. Idi, Yàlla def mu bokk ci njëkk ñi njëkk wuy si woote boobu. Nii mu ko wuysee nii, damay ñaan Yàlla yeneen bonne volonté yi ñu ànd ak man ñu wuysee ko ni mu wuysee wuy bu neex bi, ndax bàyyi ko ba Thiès, bàyyi ay yitteem, ànd ak ay nitam, na ma nañ dem ba ca Boy Malika, bu dee ñaar dërëm sax laa am, ma bokk ak moom bi isnillaahi. Kon bonne volonté yi, maa ngi leen di ñaan, tànk yi Idi seq te njëkkee ko, gëm naa ni que wallaahi dina doon tànk yu barkeel, ndax xam naa ni tey bu yoroon 4 millions, man xam naa xolam ni mu toll, mën na koo yëkkati jox ki nga xam ne moom mooy Boy Malika. Waaye nag ni mu ko doxalee, Idi a montré la voie, Idrissa a montré le bon exemple d'un vrai citoyen sénégalais. Boy Malika.
Gars yi, maa leen di siyaaraat bu baax a baax, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, dama leen di santaat beneen yoon quoi, parce que tey jéego bi ngeen def nii dafa rëy ci man quoi, dafa rëy ci man trop. Aussi tamit maa leen di ñaanal seen tànk yi ngeen yëkkati indi ko fii nii, Yàlla na ci Yàlla bindal yiw ci barki yonent Yàlla Muhammad, parce que lii nii rek mën naa ni liñ naan wax ju neex fajul, mais sedd na xol. Mais wax dëgg Yàlla, tànk yi nii tey def na ci mën dëgër laay bu bëri bëri sama biir xol. Tey su ma feebaroon à 100, mën naa ne 90 yëpp wàcc na. Su ma amoon stress à 100, 90 yëpp wàcc na. C'est grâce à ñëw bi ngeen ñëw nii. Encore une fois maa ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, parce que man télé rek laa ko daan seetaan. Li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defal, parce que lii ni yombul. Wane na ni tey jullit ak moromam tey def na rôle boo xamante ni rôle kilifa la. Tey am na ñu ko ëpp moyen ci wàllu koom-koom yoo xamante ni, mais mën naa ni ñoo ñëpp moom moo leen ëpp xolu joxe tey, parce que xol moom mooy lépp. Tey nag mënuma wax lu bëri, parce que li mu def nii dafa rëy ci man, te aussi tamit suma xol dafa tooy ci li nga xamante ni moom la def. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Yaram yi fu mu toll, ndax mu ngi laaj suma cameraman dama Boy Malika, qu'est-ce qui s'est passé? Mbir mi nan la demoon ba si fii?
Waaw, mbir mi ni mu demee woon rek, comme weeru koor la woon. Dama demoon liggéey ba wàcc. Jour boobu noonu suma jabaru mag bi nekku fi te jànq bi xëy siwul. Ñu demoon liggéey ba wàcc, maag booy bi ñoo jàppale pour mu dugal ma baga keesu jën yi nga xamante ni moom lañ doon liggéey ci suuf. Ma ne ko baal ma dem ci fast food bi nekk ci kaw télé bi, ma dem jënd fa luñ ndogoo balaa 20 heures di jot. Ci 19 heures maa bi lañ laa dem.
Jamonoy couvre-feu.
Jamono couvre-feu ay 19 heures, ndax man moment boobu noonu sax dama doon joxe ay ndogu, mais ay 5 heures laa ko doon joxe ndax bañ violence. Tey bi ma demee di jëndi ndogu, bi ma tourné ci la ma loolu noonu arrivé, mu nekk loo xamante ni lu métti la.
Mu ne mooy lan?
Waaw, bi ma jógee foofu ci fast food bi, dama jënd, am benn borom scooter bu ma arrêté ba maay dox ci kaw territoire bi. Ci kaw bi ma arrêté nag, ndax moment boobu gars yi dañuy baare kii rond-point bi quoi. Pour man nag daf may laaj ndax dañoo baare foofu wala baare, ndax scooter yi dañ doon faral heure couvre-feu bi ñuy siif barrage yi quoi. Léegi nag pour man loolu ci loolu la may laaj pour ma teg ko ci yoon. Ma taxaw di expliquer teg moom, mu ne ma: "Booy, foo jógee?" Ma ne ko: "Sëñ bi, daam lu xew wala?" Mu ne ma: "Booy, foo jógee?" Ma ne ko: "Fii laa jógee nii quoi, ci fast food bi." Affaire yooyu noonu. Ma ne ko: "Daam loo may doyee wala?" Ma avancé, mu ne ma: "Booy, taxawal." Bi ma waxaatee deuxième fois taxawal nag, maay jàpp ni policier civil yi nekk ci yu bees yi nekk fii la quoi. Léegi nag ma ni peut-être mën na nekk civil, baal ma jox ko respect. Ma taxaw di waxaat ak moom, mu ne ma, mu waxaat ma encore une fois: "Foo jógee?" Ma ne ko: "Sëñ bi, damaa jënd woon lu ma ndogu jee." Bi ma ko waxaatee noonu, ma ne ko: "Loolu rek nga may doy?" Avancé, mu taxaw ne ma: "Lu nekk ci sakos bi?" Ma ne ko: "Sa yoon nekkul ci sama sakos." Keneen ki mu àndaloon wàcc scooter ni ma: "Booy, taxawal, lu nekk ci sakos?" Ma ne ko: "Sa yoon newul sama sakos. Yow yaay kan ba may laaj li nekk sama sakos?"
Ci laa doxaatee benn jógo booy bi ni ma doxee ginnaaw xëcc sama sacoche quoi. Ma fel loxo bi ne ko: "Yow, looy def nii?" Mu mel ni am lu mu génnee. Bi melee ni am lu mu génnee noonu ci liwam, góor gu nekk góor nga, ma dox ci kawam. Bi melee ni kuy génnee harmonie, ma laa di koy dóor. Bi ma ko dóoree nag, ci la daanu si tali bi, ma daw song ko. Bi ma ko songee noonu, ñu jàppante, ma escanté ko. Bi ma ko escanté noonu pour di wax ak ki dem di jubali ki toogoon ci scooter bi, kooku nag moo ma dóor bal. Parce que mi ngi sol seen mbaxana casque moto yooyu noonu. Kooku bi ma dóoree bal nag, damaa rëpp quoi, damaa mel ni kuñ wëlbati, ma avancé waat pour song ko, daanu. Bi ma daanoo nag, ma jugaat pour jàppaat scooter bi, mu avancé. Léegi ki ma doon xeexal noonu, kooku moo ma doxee ginnaaw, këddaat ma, ma daanu, mu lonki saak bi, ñu taal scooter bi jaar VDN bi. Léegi bi ma jugee noonu, sama bëri di fulu, ma sentir sama biir bi mi ngi tooy quoi. Ma yëkkati jàllaa bi ma soloon, gis deret, ma ne ñii de dañ maa tiire. Ma simi jàllaa bi taf ko fii. Ci laay maîtriser di góorgóorlu di góorgóorlu ba egsi fii si kër gi. Bi ma ñëwee, ma fëgg, booy bi ubbil ma, fekk sama mag bi wàcc. Ma ne ko dañ ma agressé. Mu naan ma baal caaxaan waaye dugal si biir. Ma ne ko non, dañ ma agressé quoi. Muy lii, ma muri jàllaa bi, moom it mu xaw a tiit, énervé wu, daw ci tali bi, xool, gisul kenn. Mu ñëwaat fii, ñuy woo benn médecin Sakho, ñu ngi koy nuyu au passage. Biñ ko woowee ne ko instant bi couvre-feu ba la te dañ ñoo agressé, est-ce que doo indi sa oto? Gannaaw ba yow médecin nga, di nga am accès pour génn. Moom it bi muy taal otom di ñëw lañ génn, ñu tëral ma si kaw tali bi noonu si lii bi, ci la L200 policiers yi ñëw, ñu expliqué leen. Après si la ñuy yàpp ci L200 bi, yóbbu ñu Kër Massar. Bi ñu yóbbee Kër Massar, ñu jàllale ñu fan.
Mais ba tey bal bi mu ngi dox ci sa yaram?
Waaw, ba tey mi ngi dox ci suma yaram, parce que dinaa sant, maa ngi sant Yàlla nag ndax maa ngi dox. Mais des fois damay toog ay journée yoo xamante ne nii sama papa bi mën na maa seede, day liggéey, dama koy woo ne ko: "Papa, instant bi affaire dafa yëngu de." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Il faut que ma am meew wala ma dem feene fan pour jëli jiwaat garab yi quoi." Waaw, moom it si lay def effort, am lu ma yónnee, ma dem nekk si. Su ma demee jël samay garab, su ma ñëwaatee nekk. Garab yi moo ko jëlee 15 jours, mën naay dox ci dëkk bi di def comme ni ma daan def, mais bu date bi weesoo ay 3 jours, 4 jours après, daf may indil problème point de côté, waaw.
Jërëjëf daa.
Concrètement, lan ñaata mooy dindi kat lii ci yaramam?
Tontu loolu.
Waaw, tey man li gars yi après ñu ngi naan presque ay 6 millions ak lu teg.
Pour jëlee la fii yóbbu la Europe.
Pour waaw, pour faj ma quoi. Parce que tey am na ñu bëri ñu ci doon waxtaanal ñoo xamante ni dañ ne bu ngeen amoon 6 millions, bu ngeen demee Europe di ngeen mën a faju ji. Parce que fi mu nekk tamit moom moo sensible quoi.
Ci xol bi la nekk.
Waaw, ci xol bi la daloon, mais dafa wàcc quoi. Bi ma mujjee def scanner bi mu liwee, mi ngi ci dernière côtelette bi. Foofu noonu la ne. Bu dee métti nii sax, su ma lekkoon, su ma naanoon gazes nii léegi nii, damay xaw damay daf may day jam ba ma yëg ko. Su ma naanoon boisson gazeuse léegi wala su ma lekkoon lu am diwlin, daf ma koy wan léegi nii.
Ani CNG dans tout ça? Mës nañ fi ñëw wala mës nañ la woo?
CNG, lu jëm ci axlu làmb, yéen ñi yéen a fi mës a ñëw ak armée ak général ci axlu làmb.
Le reste gisoo ci kenn.
Gisuma ci kenn.
Champion yu mag yeeg ministre des sports, CNG.
Gris Bordeaux lañ ci jot a dégganteel ak ñooñu, ñu naan ñu dinañ ñu jàppale, mais par la suite dañoo bloqué.
Bloqué leen, filtré seen.
Filtré suñu numéro, jotatuñ ci kenn, waaw.
Borom association bi, Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, waaw.
Daa tey Idrissa Ndiaye moo ñëw. Hormis la CNG ak le ministre des sports bi nga xam ne mën nañu wax ne que bàyyi la ci jëmm ji Idrissa Ndiaye, ak le président de l'association des lutteurs en activité, ñoom ñëpp xanaa dooma ni bi la lii arrivé ba tey teguñu seen tànk.
Waaw, ñooñu noonu tey bi ma lii nii arrivé ba léegi kenn tegu fi tànkam. Ministre Matar Ba, yaakaar naa ne pël bu rafet laajoon na ko samay kayit. Bi ma ñëwee, damaa yëkkati kayit yëpp yi nga xam ne moom laa defee woon rajo ak moom laa nekkoon fan yëpp ak yenn ordonnance yi ma fa doon utiliser lépp, ma jox ko. Bi mu ko yóbbee 10 heures ci suba la ko yóbbu, ñu téye ko fa ba 16 heures ci ngoon, ñu soog koo joxaat kayit yi. Ba léegi ba sànq waxaatuñ ko dara. Waa axlu làmb du kenn koo xamante ni koo ci gis wala nga ci déggante ak moom, déedéet, amul.
Ñi ma bokkaloon écurie ñi ngi fi, mel ni général mi ma la wax moo ciy def effort boobu ba léegi. Waaw, fu mu xam ay nitam boo xamante ni da nga doon jàppale si làmb, ànd nañ fa ak armée tamit la même chose.
Mais autorité Malika
Non, avant loolu sax, ñoom dañ daan nekk kër Ablaye Diop Xaas bi.
Waaw, xaas, waaw, xaas.
Waaw, xaas tamit au début moom dañ doon na si wax, doon ñu wax naan nañ ut passeport. Ci la ma suma benn jigéen commissaire Malika bi, maa ngi koy santaat encore une fois. Bi ma Ablaye Diop waxee ma ut passeport, commissaire Malika bi moo ma lijjantil passeport. Moins de une semaine la ma ko lijjantil, mais boobu ba léegi biñ ko wanee Ablaye Diop Khass, moom it defaatu ci effort. Te am na ay mbiram yu bëri dañ ci daan taxaw. Waaw, muy guddi muy bëccëg. Général mën na ma seede.
Yaa ngi koy dégg moom ba tey?
Non, boobu ba léegi déggante wuñ, wax dëgg Yàlla. Bi ma feebaree sax, général la woo, expliqué ko, général expliqué ma commissaire bi ma ko waxee ne ko problème mu passeport moo ñu tere faju. Ci la ñu ko lijjantil. Biñ ñu ko lijjantilee nag, boobu léegi déggaatuñ ko ci.
Def nga ñaata combat ci arène?
Man def naa sept combats, te chaque année dama doon compétir lutte simple. Lutte simple sax la ma ñu bëri gën a xamee. Waaw, parce que dama doon génn fii nii di dem bëre ji, di ay bëre ji Casamance, village yi. Te fu ma daan bëre ji, sama papa mi mooy ne ma làmb am na fii, mu jëkkati xaalisam jox ma, ma dem paas, ma wekkoo suma saak dem bëre ji.
Mais instant bi lamb manqué na la nag.
Waaw, làmb moom, wax dëgg Yàlla, instant bi nii moom su ma koy seetaan sama xol day tooy quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que amoon naa ci amour boo xamante ne nii man général sax daf ma doon, dañuy toog di wax, mu ne ma sax yow laa gën a wóolu ko sam bopp. Waaw, lutte simple bi ma si duggee, wax dëgg Yàlla, ma ñëw rek dem poids lourd. Waaw, te loolu li ma ko mayoon mooy jomu bëre, fulla ak fayda. Parce que làmb li tax ma miin ko, man malal laa doon àndal. Fu mu dem si àll bi di ma yóbbaale. Moo taxoon ma dem ba virusu làmb nekk si man. Instant bi ni des fois sax damay jékki-jékki di jéem a bëreeg booy, su ma bëreeg ñoom après damay tëddaat. Waaw, ba léegi nii koñ bi da ngay boo génnee fii nii léegi dañ naan grand bi, grand yi dañ naan ku ci nekk bu ma la fekkatee ci mbedd mi ngay bëree nañ jàppante. Parce que boo bëree da ngay gaañu. Mais du ma ko tay quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que làmb suma sidit la quoi.
Jërëjëf. Ndax bi mu ko yëgee rek, man mii ma wax ko, mu ne ma nañ fa dem suba.
Dëgg la, macha Allah. Moom wax dëgg Yàlla, man affaire bi démb la ma pël woo ne ma sëñ Idrissa daf fiy ñëw, ma rafetlu ko lool, wax dëgg Yàlla, parce que man foog naa ñeneen nañ fi ñëw ba mu des moom. Parce que pour man sax bàyyiwuñu xel. Mais wax dëgg Yàlla, ba ngeen ko waxee, man ba ma ko pël waxee, wax dëgg Yàlla daf maa jëlee kaw. Dëgg rek neex Yàlla. Ba tey nii sax góomoo koon, parce que pël 3 heures la ma waxoon. Man ah, est-ce que pël naxuma? Yooyu yëpp dama ko doon xaar, mais ba mu jékkee ñu pël woo ma ne ma sëñ bi ñëw na, wax dëgg Yàlla dama cee kontaan, fier ci moom baax. Ma koy ñaanal nag suñu borom gën ko dolli, gën ko suturaal. Xam naa ni kii moom bu yoroon ay milliards moom réew mi jeunesse kenn du sonn. Dëgg rek a neex Yàlla. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, gën ko yokk, gën ko suturaal ci li muy def, parce que lii lu rëy la ci ñun. Billaahi wal azim, Malika gi ñu nekk nii, autorité yi bi yi la doon jàpp seeni bagage, ñoom ñëpp kenn jàppale ko. Fu ne dëggu naa ci fii mairie ñëpp wax naa ne ko, amul ku ma ko waxul.
Kan mooy maire Malika?
Talla Gadiaga. Waaw, sama paa la, sama nit la, mais wax naa ko affaire booy bi, yëg na ko. Même jour bi booy bi affaire bi ko dal, jour bi jaay na ko jën, booy bi jaay na ko jën. Jour bi booy bi ñu koy agressé, jour bi jaay na ko jën. Ñoom ñëpp wax naa ne ko, kenn jàppale ko ci dara, amul benn doomu Malika bu ko jàppale. Au contraire sax, ñi ko dimbali di ko yónnee léeg-léeg ay 5000 ki 10 000, ñooñu laa gën a gëm ko sax waa Malika jamono yi.
Dama xam ne ASC yi nekk Malika yëpp tey bu ñu defoon benn bloc pour cause booy Malika bii.
Billaahi.
Yëkkati ko, maanaam tey bu ñu dajale woon li ASC yi nekk fi yore ak mouvement.
Te Yàlla kenn jàppale wu ko si, te Yàlla xam ne yëkk na turu Malika fu ne.
Donc
Fu ne yóbbu naa ko fu muy bëre. Day dem ba Casamance, booy Malika lañ koy wax. Ndakaaru gi booy Malika lañ koy wax. Ñi am na fu ñu yóbbu Malika, dañ leen war a considérer, jàppale leen. Malika moom, wax dëgg Yàlla moom considéré wuñ booy yi, jàppale wuñ leen ci dara. Dëgg rek a neex Yàlla, jàppale wuñ ko.
6 millions moo koy faj.
Waaw.
6 millions mooy faj booy.
Waaw. Su ko amoon moom ñu évacué moom ñu génn. Man ay 6 millions sax man yooyu di sama problème. Man ku mu amoon tey lijjanti ko moom génn réew mi sax. Mu dem, waaw, mu dem faju ji moom ma gënal ay 6 millions yi, parce que kii Yàlla bu ko dimbalee mën na am lu ne. Waaw, Yàlla dimbalee mën na génn Sénégal rek, ñu dem Europe ñu dindi affaire yi. Waaw, parce que avec fi mu place nii. Waa fan dañ ko ñëkk ne dañ bàyyi ba mu dox, bu ñëwee ci biir ñu dindi ko.
Mais ba mu ñëwee ba ci côté phare bi, dañ ne buñ ko laalee day paralysé. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, ay paralysé moom boo ko fi naree def nga ñu lay xool nii sax muñ ko gënal. Waaw, paralysé lañ ne muñ ko mujjoon ne ko boo ko buñ ko laalee day paralysé.
Fii Sénégal ñoom
Waaw, dem nañ ba ne ñoom mëntuñ ko faj. Waaw, Fann.
Jërëjëf. Noonu xale bi kontaan na, ñoom daa kër gi ñëpp kontaan na.
Waaw, ñun mënuñu tamit loolu dox si ay jéego rek, Yàlla def ñu def ci liñ ci war a def. Di remercier waat sama yaay bu baax. Di remercier tamit waa Sénégal bu baax a baax, di remercier sama soxna. Di remercier Ibou Ngom, Momo, Babacar Cissé, Mamadi Ndiaye. Ñi nga gis nii ñoom laay àndal. Su ma nekkee Thiès ñoom lay àndal. Su ma nekkee Dakar, sama copain yi nekk ñaari tal, ñoom laay àndal. Bu ñu dalee ànd ba tey yàgg na. Te chaque jour si lu baax lañ may xiirtal, si lu baax lañ may ñaax. Di nuyu nag le grand jaraaf du Cap Vert. Waaw, bi ma tegee si yoon ba tey nan ma doxaleel nii, doxaleel ma nii, ba tey rëccuwuma ko. Di ñaan si réew mi jàmm, di wax sëñ Abdou Karim Mbacké, comme ni ma koy wax chaque jour rek, na lamp yi na koy gën a yokk rek. Sëñ Fallou, ñun nag liñ ci mën mooy lii, barkeel nañ. Su Yàlla defaatee leneen feeñaat, ñu woo buur tegaat ko si loxo bi ci kàttanu Yàlla. Xeeb nañ ko nag. Waaw, mais dañ ko def ngir jëmm ñu wan ni ñun nous sommes des citoyens yoo xam ni dañoo taxaw pour sukkale koom-koomu réew mi, pour jàppale réew mi. Waaw, defuñu si nag ngir lenn, séentuwuñu si ngir lenn, ndax tey su ma neexoon ne xaw ma ko, xamuma, mais tamit jullit ak moroomam loolu laay xool ak ëllëg li may fekk ji, ndax mun naa jur njaboot, moom mu am njaboot, njabootam dimbali sama njaboot. Kon tey lii lu jar a sóor la. Waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Di lancer tamit les jeunes mara yi nga xam ne ñoo fi nekk. Yàlla suturaal leen, nañ ñëw jàppale ko, jàppale Jibi. Loolu mooy wax ji. Nañ ñëw jàppale ko. International yi fi nekk, nañ ñëw jàppale ko. Surtout sama papa Matar Ba, man maa ngi lay lancer un appel. Man mi nga xam ne sa doom laa, sa xarit laa, maa ngi lay ñaan nga ñëw jàppale jëmm ji, nga ñëw jàppale booy Malika, nga jàppale ko te Yàlla tax, ndax mën nga ko, am nga ko. Te xam naa ni lii moom soo ko seetaanee war nga cee mën a def dara, te xam naa ni di nga ci def dara ci kàttanu Yàlla. Muy ay ñoom Fada Diène ak responsable politique APR yëpp, nañ ñëw jàppale booy bi mu faju ji. Waaw kay, jërëjëf.
Mu ngi noonu, jëf ji rafet na, wax ji rafet na. Idrissa Ndiaye surtout ak Daawur Mbay bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Idrissa Ndiaye surtout ak Daawur bi, Yàlla na sa taxawaay yàgg te sax, ndax taxawaayu ndaw lii la, waaye ndaw bu conscient. Tey wane nga yoon wi, wax nga ñu dégg, jëf nga ñu gis. Man day sama xel dal na ci yow. Donc dañu ñaan Yàlla ci mbaaxu Serigne Fallou, Yàlla teel la jëmm ji. Waaye nii ko Idi defee, montrer la voie, yeneen bonne volonté yi la ma waxoon sànq rek. Lu waay di denc, denc ko ci Yàlla. Lu waay di dénk, dénkal Yàlla, ndax bés dina jot compte yii fi àdduna des ko fi bàyyi, te compte bàmmeel rek la ñuy soxla. Te compte bàmmeel nag bokk na ci jëf ci doomu aadama yi bi rabbi wajilaahil karim. Sunu yaay Marème Faye, yow yaay umul fuqara, yaay ndey réew mi, ni nga koy defee ci jàkk yeeg jumaa yi, di ko dimbalee doomi aadama yi bi wajilaahil karim, te bal du takk sagar, du xeeñ kenn, nii trompette, nii tambour. Xale bi général lu Malika, nga jàppale ko bi isnillahi. Cheikh Kouyaté, man de mag yow ñoo bokk juddandoo Grand Yoff, màggandoo diggante Grand Yoff ak xar Yàlla. Nee nga ko defee ci Jibi Ama mu sedd xol yëpp. Ñu ngi lay ñaan nga jàppale ko xale bi di Boy Malika. Waaw, numéro téléphone Boy Malika dinañ ko mu ne 77 560 97 42 mooy numéro Boy Malika, 77 560 97 42. Ku ci wootee, loo bëgg jëflante ak xale bi, di nga jëflante ak moom. Cheikh Kouyaté, Mbaye Diagne, góor gi si Dieng, Youssou Ndoye, Jaylaani Puy, jëfkatu yu baax yooyu, ngir Yàlla jàppal leen xale bi, lii nekk ci yaramam bi deñ. Yàlla dénk na leen ko, te Yàlla bu la joxee rek dalaa séddale loo. Yéen a ngi séddale nag, yéen a ngi jëf, waaye séddale leen jëm ci xale bi comme ni ko Idrissa Ndiaye mu baax mi defee. En tout cas daal kontaan nañ ci Idrissa, bég nañ ci Idrissa, ndax réew mi ku fi def lu baax ñu wax ko. Idée def lu baax dañu koy wax. Man maa ko tuddee le mara du peuple. Kon le mara du peuple, xam nga ni tur boobu ma ko tuddee méngóo na ak ay jëfam, ndax nit ki bu ñu nee tu es le mara du peuple, da nga war a taxawu le peuple. Xaalis dafa sax ci xol, te Idi le jeune Bu ko neexoon di ko def ni ko moroomu sëriñam si def, di ko maye ci grand théâtre yi ak di ko puukuréwoo ak di ko solo ak di ko noosee, waaye déedéet, lu mu jëlee ci nit ñi rek da koy delloo ci nit ñi. Njaay, yàlla na sa jàmm yàgg. Tey rusloo woon sa maam ja ëllëg Daaru Mbay, waaye rusloo woon sa soppe ba Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom Makarimun Axlaa. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Idrissa.